Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, dafa am benn góor goo xamante ni kilifa la ci tarixa bii di tarixatu Tijaan. Dafa am benn vidéo bu ñu jot boo xamante ni li mu ciy wax dafa wuuteeg waxu Yàlla subhaanahu wa taala, wuuteeg waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la ñu bëgg a ñëw def ay jàngat.
Le 3 février bii tombe ci biir weeru rajab bii ak weer wi ni mu fooreeg la ca aju, nuy ñaan Yàlla réew mii di Sénégal, Yàlla na fi Yàlla gën a def jàmm, def fi xéewal, def fi sutura, def fi teraanga, def fi barke. Te kat sëriñ bi yëgal ni foo ko ñaane fu dul fii du nangu. Wallahi, allahuma bi yéeg ak di wëndeelu fii lay tibbe door a yéeg.
Kii ginnaaw bi ñu dégloo vidéo bi, góor gi li mu ci wax, ñun ñëpp, képp ku jàng alxuraan di nga xam ne lii dafa wuuteeg waxu Yàlla bi muy wax naan: baada audu billahi min asheytaan rajim, wa ida saalaka ibaadi anni fa inni qarib ujibu daawata daai ida daani. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: waxal sama jaam ñi, suñ ma la laajee anama man, nee leen ku leen jege laa, damay wuyu woote aji woote gi su ma woowee. Kon Yàlla xàmmewul ne diw mii tiijaan la, wala diw mii fii la may woowee, wala diw mii fee la may ñaanee ak yu demee noonu. Kon loolu kilifa gi wax wérut. Li wér moom mooy Yàlla dafa wax ne sama jaam ñi, buñ ma la laajee anama, nee leen man ku leen jege laa, damay wuyu woote aji woote gi isa daani, su ma woowee. Kon ñu déggee ci ne Yàlla subhanahu wa taala condition yi mu teg leer na. Condition yi mu teg pour nangu ñaanu nit ki wala wuyu nit ki mooy nit ki woo ko, bañ ko bokkaaleeg dara. Nit ki nag, su fekkee ne da nga ñëw di bokkaale Yàlla subhanahu wa taala si sax ñaan, su boobaa xamal ne Yàlla du la wuyu. Ndax dañ ciy joxe benn misaal fii ci àdduna rek: soo fi composé benn numéro benn waaye boo ci jaawalee benn chiffre doo ko jot. Yàlla subhanahu wa taala nag nu ko raw noonu la mel. Yàlla nee na man maa gën a doylu ci ñiñ may bokkaale la. Soo ma bokkaaleeg dara, ma bàyyee la ak loolu noonu. Kon te ñaan dafa bokk ci li nga xamante ni mooy ngànnaayu jullit. Moom moo tax kon góor gi li mu wax loolu wérut, wane ne foo waxee allahuma fudul fii ci Tiwaawan, Yàlla du ñangu sa ñaan boobu noonu. Loolu caaxaan la, loolu wérut. Naka noonu tamit muy wax mu ne ñaan bi nga xamante ne moom la ñuy nangu, foofu lañ koy nangoo. Tiwaawan mooy fan? Tiwaawan mooy fan? Foo xamante ni quelques Sénégalais rek sax ñoom ñoo ko xam. Boo doon wër ci àdduna bi di wax nit ñi Tiwaawan, Tiwaawan, nit ñi xamuñu ko, nit ñi xamuñu ko. Xanaa Màkka sax kenn sañu faa wax ne fii rek la ñuy nangoo ñaan. Waxuma laak nag nga koy wax foo xamante ni Tiwaawan la, te Tiwaawan kenn du ko tëqaleeg Màkka.
Mani sa dëkk maam bii, sa xadara maam bii, sa kër maam bii, sa suufu maam bii, modeste ak ñàkk a modeste ci yem. Dama ni salaatu bii defar réew mi di jóg di daje gaaji, salaatu bi fii lay fanaan. Dama ni bàyyi ma jama jóob nee na kenn du wax, kenn dootul wax ba ñu rang la, te kenn du wax ba yàq rang bi. Xam nga rang bi? Salaatul fatiha. Xam nga rang bi? Astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Xam nga rang bi? Laa ilaha illa allah. Xam nga rang bi? Jawharatul kamal. Ku am leneen jëlal, bàyyi ñoog loolu.
Mbokk yi, gis nga góor gi wird bi muy wax nii mooy wird salaatul fatiha, dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ngëneel yi nga xamante ni dañ ko koo jox. Léeg-léeg nag ñoom tiijaan yi dañ lay nax naan la xanaa du salaatu ala nabi rek. Léegi Bu fekkee salaatu ala nabi la, lan moo tax ngeen jël ko teg ko ci yeneen salaatu yi ak ngëneel yi nga xamante ni moom ngeen ko jox loolu?
Benn perab salaatul faatixi moo ëpp doole 6000 kaamil. Benn perab salaatul faatixi boo ko jàngee Yàlla nangu ko, ki jàng 6000 kaamil yaa ko ëpp yool.
Sëriñ Tuubaa ba mu jógee di xeex ak dindi li ñu dugal ci bam lislaam te bokku ci, bokk na ca lam ci jiital, ndax dafa fekkan góor Yàlla yi ko fi jiitu woon ci tariqa yi, xaadiriya, tijaane, saasali, ñeneen toppal saaraan saaraan gu mel ni yii, ba seeni wird ak seeni ahsaab ak seeni xasaayid ñu jëleen ko teg ko ci kaw alquran, jàpp ne wirdi ya ak jàng xasiida ya ak ahsaab ya moo gën jàng alquran. Sëriñ Tuubaa waxante ak ñoom wax joo xam ne sëriñ bi de ku nekkut ci yoon ku nekk wax na ak yow, waaye lan wax ak ñoom de man gisuguma sëñ bi mas faa àgg ak nit.
Alquran a gën lu ñuy jàng, kenn du ko tëkkaleeg dara, waaye du wuti ñëpp. Ki nga xam ne bu jàngee alquran, bu alquran diglee du def, bu teree du bàyyi, bu xuppee du tiit, bu béglee du bég, bu waaraatee du waaru, bu xisaa du yéemu, kooka bu jàngee alquran, alquran da koy rëbbu.
Wa ba'du man tasawwafu wa saamu bi anna ma hum fihi minhu a'zamu wa zalika dalilu suurun wa kadib qad qarra um iblisu fii faqtarib. Sëñ bi mosuma gis mu àgg nit fii. Gaa yi nga xam ne waru bu metti tax na seen programme tariqa, seeni xasaayid, seeni wirdu ak seeni ahsaab lañ jël teg ko ci alquran ngir jàpp ne moo gën alquran, di ko jéem a wutal aw lay ak i firnde. Sëriñ Bamba ne lay wu ñu indi wala firnde ye bu leen ko jàpp lu dul ay caaxaan ak ay feni kese, wa kadib ak ay feni kese.
Wa maa qadarullaha xaqa qadrihi wal ardu jamian. Moo tax boo sikkaree salaatul fatihi, jamiul ardi ñoo ko sikkar. Moo tax Seydina Cheikh ne sama taalibe su tëddee di nelaw ba 5 heures du matin, mu jóg def ñaari rakka yu woyof, dem ca jàkka ji julli wadifa. Mu ne balaa jóg, ki dul sama taalibe jaamu Yàlla ba bër set, balaa ñu ko bind ci kontam, bind ko ci sama compte taalibe bi ba pare. Man waxuma de, Seydina Cheikh mooy wax de, bu kenn dem de Chérif Ibrahima ma. Seydina Cheikh moo ko wax ci Jawahirul Maani. Mu ne bu ñëpp jaamoo Yàlla ci aalam bi te duñ ay ti ña ca dul tiijaan, balaa ñu koy bind ci seen compte ya ba pare, dañ koy bind ci sama compte taalibe yi ba pare, doon leen ko bindal ñoom. Ñu ne ko lu tax? Mu ne sama pouvoir moo toll noonu ca Yàlla. Ñu ne ko waaw, ñoom ñi ko liggéey say taalibe di nelaw nag? Mu ne ci sama compte lañ leen di fay te man maay superviser yépp.
Dinañ ci ànd ak Oustaz Alpha.
Tijaani fuñ ko teg? Ana preuve salaatul faatihi ci alxuraan ak sunna? Amul de. Waaye cheikh moo ne yonente bi moo jug ci bàmmeelam, moo ñëw ci man feeñu ma. Ah, par force nag ñu ne dañoo war a gëm cheikh. Benn cheikh moo wax de, benn cheikh. Ñu bàyyi alquran ak sunna, lu yonente bi salaa sallam wax ni bàyyil naa leen ñaar yoo xam ne boo leen ci tënkoo doo leen réer. Avant muy faatu mu ne ñaar yi diina ji mat na, al yawma akmaltu, diina ji mat na, mat na, dara du ci dollee ko. Yonente bi jógee ba 10e siècle, benn waaye ñëw ne diina ji am na lu ci manqué, lu ñuy wax salaatul faatihi, soo ko wirdee moo gën nga jàng alquran 6000 fois, boo ko wirdee defal lu la neex ci bàkkaar. Ne loolu diine la. Diine jooju fan la jóge? Yàlla wax ko ci alquran, yonente bi ba muy dund ak saxaaba yi waxu ko. Benn waay daal bu ñuy wax cheikh nee na yonente bi moo jóge ci bàmmeelam fëkk ñëw fekk ma ba fu ma toog ne ma ko am. Tijaan yi fii la ñu basé seen diine, fii la, fii la. Màkk gëmuñu tijaan, Màkk 100% yi Màkk amul tijaan, Iran amul tijaan, Égypte bëriwul tijaan. Tijaan xam fa la bëri? Ay Maroc, ay Nigéria, Sénégal, foofu la bëri. Mais xoolal lu toll nii ci diine, non ngeen ne lii diine la, jël ko def ko ngeneel, di ko wird, di ko wasifa fu nekk. Foo leen ko teg? Ana preuve yi? Non, benn waaye nee na yonente bi moo ñëw ci moom. Léegi ñu war a bàyyi alquran, ñu war a bàyyi sunna.
Mais mbokk yi, nañu xalaat tuuti, nañu réfléchir, mais nañu ubbi suñu xel tuuti. Mais nañu xalaat. Bu nit ñi waxee ngeen saaga, bu nit ñi waxee ngeen kii, mais tamit wax ji du neex benn instant. Mun non mun mënul neex nag. Wax ji mënul neex parce que lu mel nii soo koy wax, mais mënul neex. Soo koy décortiquer, soo koy tontu, mënul neex. Tijaan fii lañ teg seen diina, li mooy seen base tarixa. Salaatul fatih bu ñuy wax ni moo gën alquran, salaatul fatih nee nañ ku ko wird benn yoon defal lu la neex ci bakkaar, ndax salaatul fatih moo koy faxas. Mais dégg ngeen benn sëriñ bu mag, xam nga lan la wax? Nee na salaatul fatih boo ko wirdee, keneen di jaamu Yàlla, yow boo wirdee salaatul fatih, keneen toog fee di jaamu Yàlla, yow dañuy jël yow sa wirdu, yow mi wirdu salaatul fatih, yow nga tëdd nelaw, kee nekk ca ajag-jag boobu di jaamu Yàlla, dañuy jël jaamu Yàlla am yépp jox la ko. Kooku ko wax moom mooy Sëriñ Mansour. Bon, Yàlla ko Yàlla yërëm, xaare ko aljanna. Mais ma tegal leen ko parce que preuve moom bu amul rek du baax, parce que mun ngeen ne non non, lii amul preuve, lii karab karab dugg na fii génn fii, mais ma jox leen preuve quoi. Yaakaar naa moom moo ko wax, Sëriñ Mansour moom moo wax loolu. Ah, maa ngi koy wër nii su ma juumul. Sëriñ Mansour moo ko wax. Ah, Yàlla ko Yàlla yërëm, moom faatu na quoi. Waaw, xëy na da ko waxee ci ñàkk xam wala ci xaal. Fan laa ko gisoon? Yaakaar naa Watawasaw laa ko gisoon wala Leeral Diine, je ne sais pas. Mais ma tuuti rek ma génne leen vidéo Serigne Mansour bi quoi, fu mu waxee loolu. Xamatuma ndax Watawasaw laa gise woon wala Leeral Diine, je ne sais plus. Voilà, muy nii. Déglu leen Serigne Mansour, déglu leen Serigne Mansour bu baax. Déglu leen.
Jaamu Yàlla bi, julli timis, di julli, di werd, di julli, di werd ba fajar. Yàlla malaaka mi seetal ma waa ji lu mu doon def, lu mu toll. Ñu 100 000 day wala 900 wala 900 ci tuyaaba jot na koo def. Yàlla ni kon nag jóoral ko taalibe Cheikh bay nelaw, te jël ci benn jox ko mu ñami bëtam. Sama am lii ma wax ci wolof mu ne waa aji jëf lillaahi ngir Yàlla.
Ok, ma tegaat ko une deuxième fois.
Te jël ci benn jox ko mu ñami bëtam. Sama am di nelaw di xandoor. Jaamu Yàlla bi, julli timis, di julli, di werd, di julli, di werd ba fajar. Yàlla malaaka mi seetal ma waa ji lu mu doon def, lu mu toll. Ñu 100 000 day wala 900 wala 900 ci tuyaaba jot na koo def. Yàlla ni kon nag jóoral ko taalibe Cheikh bay nelaw, te jël ci benn jox ko mu ñami bëtam.
Waaw, nee na, yaakaar na dégg ngeen ko. Nee na taalibe beneen benn waay day toog fee di jaamu Yàlla, benn waay day toog fee di jaamu Yàlla, di julli, di fanaanee julli, di fanaanee jaamu Yàlla. Yàlla ne ko xoolal kooku ñaata la jot a def. Mu ne ko def na kat luy tolloog xaw ma 100 000 ak ñaata tiyaaba. Mu ne jëlal kooku jaamu Yàlla bu mu jox, nga joxal ma ko taalibe tijaan bee di nelaw, te nga jël ci benn jox ko waa ji doon jaamu Yàlla, waa ji nga xam ne moom moom jëf yi, jëlal benn nga jox ko ci muy ñamu bëtam. Dégg ngeen wax ji? Est-ce que dégg ngeen wax ji, mbokk yi? Ku wax lii mooy borom daara ji, ah, moo wax lii. Waaw, moom comme que taalibe tijaan la, day wirdu salaatul faatiha rek. Moom na Tafaa Mbay mii moom fanaanee jaamu Yàlla, man taalibe tijaan bi may tëdd di xandoor, Tafaa Mbay mais fanaanee jaamu Yàlla, moom fanaanee jaamu Yàlla, di julli, di xiyaam, di def lu nekk.
Mu ne jëlal la Tafa Mbay jot a jaamu Yàlla. Mu ne ko malaaka bi xoolal ñaata la. Malaaka bi ne ko ah, li mu jot a jaamu Yàlla de mën na ay 800 tiyaaba ak nangam. Mu ne jël ko nga jox ko taalibe tijaan bee di nelaw ndax day wirdu salaatul faatihi. Te nga jël benn jox ko moom mi fanaanee jaamu Yàlla, jëlal benn rek nga jox ko ci muy ñamu bëtam. Xoolal lii rek. Moo tax tarixa, sa waay, tarixa boo xool rek boo ne bii moo tane da ngay juum. Bul dogg ne tarixa bii moo tane lii, da ngay juum. Soo ko defee rek da ngay juum, ndax foo dem fekk fa yu gën a garaaw yu seeni morom def. Lii de mooy salaatul faatiha. Fii lañ teg salaatul faatiha. Léegi lii fan lañ ko teg? Fan lañ teg lii? Mooy wax ji bu wax ni fan la ko teg? Mooy ku nekkul taalibe tijaan moom fanaanee jaamu Yàlla, fanaanee julli, am ay tiyaab lu tolleeg 800 rek nangam, dañuy jël tiyaabaam daal di koy jox taalibe tijaan bii nga xam ne moom day wirdu salaatul faatiha, parce que juste rek day wirdu salaatul faatiha. Ñu jël benn rek jox ci waajee muy ñamu bëtam. Fan la ko teg? Fu mu ko teg mooy Cheikh Tidiane moo ne yonente bi moo ñëw ci man ne ma am wirdu salaatul faatiha mu ngi nii. Du alquran, du sunna, amul kenn ku ko fekkee, Cheikh rek moo ñëw expliqué. Foofu daal lañ ko teg. Mabb nag, mabb mboolee mi jaamu Yàlla nag, ne léegi Yàlla day tooñ. Moom waxam mooy Yàlla day tooñ, mooy Yàlla maanduwul. Waxu sëriñ bi mooy Yàlla maanduwul. Waaw, mooy Yàlla daal Sàmba mee day fanaanee jaamu Yàlla di julli ngir Yàlla, Ibra male taalibe Cheikh la tëdd, Yàlla jël la Sàmba jaamu woon Yàlla daal di koy jox Ibra, parce que juste rek Ibra moom day wirdu salaatul faatihi. Ku wax ngeen bëgg a dee. C'est la réalité, lii réalité la, lii moo am. Voilà, lii mooy tarixa tijaan. Dégg ngeen ko léegi, analyser la. Bu fekkee yéen doole ay fanatique, doole parparloo, mais analyser leen ak seen bopp, ngeen xool sëriñ bi lu wax, est-ce que yow na maana? Duñ ko wax jamais. Lii mooy tarixa, du leneen. Boo la gisee ñuy wax bés bu nekk ngeen ñuy saagaak di kiiw ak ñii, la ñu jàpp moo fondewul fenn. Ñii Yàlla ci boppam la ñuy neenal, yonente bi ci boppam la ñuy neenal, jaamu Yàlla ci boppam la ñuy neenal. Ñii Yàlla boppam lañ njëkk a jam. Yàlla lañ ne maanduwul, dañ ne Yàlla wax bu wax ne moom mooy al adl, moom mooy ku maandu. Ñu ne Yàlla maanduwul de, parce que Yàlla keneen day jaamu Yàlla, mu jël jaamu Yàlla am jox ko keneen kuy nelaw, parce que juste kooku day wirdu salaatul faatiha. Yàlla ci boppam lañ njëkk a jam. Lii mooy lu ñuy dénoncer de bés bu nekk. Lii ngeen ñuy attaqué, da ngeen xamadi, amoo leen yar, da ngeen bëgg indi fitna, da ngeen nangam. Léegi ñoom indiwuñu fitna, ñoom ñii nga xamante ni ñoom kay jaamu Yàlla moom fanaanee jaamu Yàlla, kooku jaamu Yàlla dañ koy récupérer jox ko seen benn taalibe bu wirdu. Ñoom moom indiwuñu fitna, ñoom créé wuñu fitna, waaye ka leen di tontu, kay leeral wax ji noonu, moom mooy créé fitna quoi. Mais ban dëkk lañ nekk? La ilaha illallah. Waaw, nee na.
Sëriñ bi, Yàlla nañu Yàlla fayal mag ñi, waaye Seydi Hadj Malick, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Dëgg-dëgg, nëbbu sa bopp, wane Yàlla, jël sa lépp nëbb te fees dell. Damay wax ni bu fekkee tariqa rek la, Seydi Hadj Malick mënoon naa def tariqa, waaye dafa wax ni tariqa boo xam ni bu ma ko defee kenn du ma ko signeel, man Maodo soxlawu ma ñàkk signé ba, te yonent bi nee na dootul signé gannaaw Cheikh. Mu mel na kon nag nu ngi dagaan ci seen salaatu maam bii, ndax kat faatixa yëpp benn la, faatixa yi benn la de, waaye faatixa ba ñuy ubbil mu jàkkaarloog la mu war a jàkkaarloo ak di nangu, faatixa boobu bokkul, ndax faatiha bii niyatil ismi bokkul ak faatixa bi ñuy jàng. Maa la ko wax. Wata gaañ yi, ma leen di dénk rek juróom yoo xam ni sama baay daf ma ni woon foo dem lu waxtaan wa gàtt gàtt, sa maam nee woon na ma bul ko bàyyi gannaaw. Juróom ya mooy yen? Sunu diine, sunu tariqa, sunu daayira, Sunu métier, sunu yoonu Tiwaawan. Moom sëñ Babacar daf ni loxoom yu tàdd ya ni xaw ma ci dara de, waaye juróom yii ku ci sax ba ëllëg, dogu naa man Babacar ni da nga gis Malick. Te ku ma ni da nga gis Malick, war nga koo gëm. Ku ma ni doo gis Malick, war ngaa jàq, ndax ka nga wóolu, ka mu wóolu mooma tamal la Malick wóolu. Mu def nii loxoom yu tedd yi. Gaa yi, nañu fonkaat diine ji. Seydi Hadj Malick kat, Yàlla rek lañ koy toppe. Te Seydil Hadj Malick masul manqué jàkka lu dul benn yoon boo xam ni kàbbaru arma la rate. Kon képp kuy adressé wu ci Seydi Hadj Malick di manqué waxtu, doo jóg waxtu, doo julli, doo amee njàpp, dañ la ko adressé, waaye bokkoo ci Seydi Hadj Malick. Gaa yi, fonk leen diine ji. Sama baay daan na wax ni képp ku la ni bul jaamu Yàlla, boo dee ma yóbbu la aljana, maa la res. Boo yoree yet na dal, boo yoree kurpeñ na dal, mbëkk na dal. Ñu ne ko lu tax? Mu ni bés bu nekk ab sëriñ romb taalibeem, ñu tëj ko ci kaso yi te du ci mën dara. Mu ni kaso yi ku muy të kaso Yàlla du ma ta wax. Ah, gaañi nañ jaamu Yàlla. Seydi Hadj Malick ba mu demee léegi kenn xamul fu mu nekk. Bi ci topp mooy suñu tariqa, tariqa cheikh bii ñu Yàlla jox, nga xam ni amul lu dul astaghfirullah, laa ilaha illallah, salaatu ala nabi. Dama ni ku am leneen jëlal te bàyyi ñoog lii. Ma bëgg rek ngeen dimbale ma rek, bàkkal ma astaghfirullah, ñépp jàng.
Incha Allahu taala mu leeral pas-pas yu yàqu yi nga xamante ni moom ngeen ci def, moom ngeen ci pas. Naka noonu Jawharatul Kamal, da ngeen wax ne kenn du ko jàng lu dul ci lan? Ci laabum ndox. Même bu fekkee da nga am ngànt pour ne mënoo jàpp ak ndox, boo tiimee doo mën a jàng Jawharatul Kamal. Loolu day mel ni que ne da ngeen ko teg ci kaw Alquranul Karim, ndax Alquranul Karim, nit ki su fekkee ne masalan dafa am ngànt, dafa am ngànt pour bañ a mën a jàpp, bu tiimee mën na ko jàng. Naka noonu tamit julli, julli nga xamante ne bokk na ci mbir yi gën a fort ci jullit, su fekkee da nga am ngànt jàpp, bu la neexee mën ngaa tiim nga julli. Kon naka ngay waxee ne wérdu wii nii Jawharatul Kamal kenn du ko jàng lu dul ne dangaa am laabu ndox? Loolu day tekki ne kon da ngeen ko gënale ci kaw Alxuraan, gënale ko ci kaw julli bi nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala def ko def mu nekk ci ponk lislaam yi, ci ponk lislaam yi nga xamante ni julli màggaayam ëpp na dayoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ne ko ba Yàlla bi mu koy jox julli def ko riñaane, yóbbu ko ci kaw kas asamaan, jox ko lii di julli. Te mbokk yi, léeg-léeg ñu bari ñu xamul tarixa bi daf leen di tromper, muy tarixa tijaan daf leen di tromper. Li tax mu leen di tromper mooy que ne boo waxee ñoom dañ naan ñoom laa ilaha illallah lañ yor, wala astaghfirullah lañ yor, wala salaatu ala nabi lañ yor. Su ko defee boo waxee sax léeg-léeg ñu taril la aaya bi Yàlla subhanahu wa taala di wax naan fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Ah, sa borom moom moo wax ne da ngeen ko jéggalu, moom de kuy yërëmaate la, ah, wala boo kuy jéggale la. Naka noonu tamit Yàlla moom moo ne na ngeen ma sàbbaal suba ngoon, wala léeg-léeg sax ñu ne la yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ah, genre yooyu noonu ne la Yàlla moom moo ñu sant nañu nañu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu yëpp Yàlla moom moo ko joxe ndigal, waaye pas-pas ba ngeen ci am ci seen salaatu yooyu noonu, lu mel ni salaatul fatih, ak tamit pas-pas bi ngeen am ne nit ki amoo droit ngay wérd salaatul fatih wala ngay wérd seen jawharatul kamal yeeg ak istixfaar yeeg laa ilaha illallah, lu dul ne dangaa dem ci kenn mu jox la ko, benn muxaddam. Loolu wérul ci lislaam. Yàlla joxe na ndigal bu yàgg. Kon lan moo tax ngay wëlbateekuwaat ne dangay dem ci nit mu lay jox ndigal? Su fekkee joxu la ko, loolu baaxul. Moo tax mbokk yi, ñu ngi leen di moytandikuloo lii di tarixa tijaan, tarixa tijaan ak bépp tarixa. Léeg-léeg zahir bi mën nga foog ne lu baax la, wala mën nga foog ne jaamu Yàlla la, fekk ne yow li ci biir moom moo gën a bon. Barakallahu fikum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki Furqaan, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Vidéo bi nga xam ni moo fi wàcc nii, Kàddu yi nga xamante ni moom la ci kii di wax jibal, wax ko ci làmmiñam, ay kàddu la yoo xamante ni dafa juuyoog alquraan Yàlla ji, juuyoo ak sunnas yonent bi, juuyoo ak li ñuy tudde logique, muy lu yanu maanaa cim xel. Kàddu yi nga xamante ni wax na ko dafa juuyoog alquraan li ñu Yàlla jox, muy téereem bi mu wàcce ci ñun. Dafa juuyoog sunnas yonent bi nga xam ni mooy leeral téere boobu. Waaye ku yorutoon yooyu te yor sa xelum kese di ci natt, muy lu yanu maanaa ñu naan ko logique, dafa wuuteeg logique. Kon kàddu yi mu jibal, nit ki du ko mën a gëm lu dul dafa jël alquran, jël sunna, jël xel mu mucc te muy logique, taxañ ko, teg ko ci suuf, teg ci tànkam, door a mën a gëm lii mu wax. Waaye li fekk ñett yooyu yaa ngi ciy dese benn boo bàyyi xel, kàddu yi moom doo ko mën a gëm. Ngir nga gëm lii mu wax, da ngay jël alquran, jël sunna yonent bi, jël li ñuy tuddee logique, muy xel mu yanu maana, nga dal di koy dax taxañ, gas ko suul, doo ko mën a gëm lii. Képp koo xamante ni doo taalibeb diw sàngam, boo fanaane woon a jaamu Yàlla ba bët set, bala ñu la caa bindal dara, dañuy jël tuyaaba jooji sottil ko taalibeb diw male, ndax ni darajaam toll, yow ñu dog la caa jox luñ la cay jox. Mbokk yi, loolu moom mooy lan ci àdduna? Kay wax loolu xanaa jàngu tën li saa borom wax ni wa an laysa lil insaani illa ma saa. Foofu Yàlla dafa jiital nafyu laysa, dooga indi istisna illa. Nafyu bu juutoo istisna topp ci, loolu yufiidul xasr, day takk, maanaam day wax ni lii rekk la, amul leneen. Doomu aadama ji saa borom nee na ñeelu ko lu dul lam jëfal boppam. Ñu dee ni ci la sama borom ci lay yem. Yàlla wax ni wa man yaamal min alsaalihaati wa huwa mu'min, lu mu ca teg, fala yaxaafu zulman wala hadma. Képp koo xamante ni jëf na ci jëf yu baax yi, saalixaat mooy jëf joo xamante ni danga koo def ngir Yàlla te dëppale kook sunna yonent bi. Amal balaa nekk amal saalix, ñaari charte yooyu dañ ciy daje, al ixlaas wal muwaafaqa. Da ngay sellal jëf ji te Yàlla dongu tax, waaye nga jëf ko dëppale kook ni ko sunna yonent bi jàngale. Loolu képp ku ko def, Yàlla nee na fala yaqaafu, du ragal zulman ak tooñaange, mooy jëli bàkkaari keneen di lu ko sëf te defoo ko, wala hatman wala gotti. Gotti mooy tibb ci say tuyaaba jox keneen. Kon Yàlla weddi loolu. Fala yaqaafu zulman, du ragal ñuy jële feneen i bàkkaar di ko jox te defu ko, wala hatman te kenn du ko gotti. Gotti mooy ñu tibb say tuyaaba jox keneen. Waaye sama borom yemul ci loolu, daf caa teg ni man amila saalihan fa li nafsihi. Man amila saalihan, képp ku jëf lu baax, fa li nafsihi, boppam la ko jëfal, fa li nafsihi. Wa man asaa fa alayha, képp ku jëfub safaan itam ñaawal, kookoot lam jëf ci boppam la ko sotti, ci kawam la sotti musiba moomu. Lu ca Yàlla teg, wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid, sa boroom du tooñ jaam ñi. Foofu da ngay laajte, waaw, lu waral Yàlla indi sa boroom du tooñ jaam ñi ginnaaw bi mu joxee information bi? Ban information la suñu boroom joxe? Mooy man amila saalihan, yéen jaam ñi, képp ku ci jëf lu baax, fa li nafsihi, sa bopp nga ko sottil ci sa compte. Wa man asaa fa alayha, ku ñaawal ci sa bopp, sa kaw nga ko sotti. Yàlla du tooñ jaam ñi. Foofu ñu ngi lay ishaara ni nga jëf lu baax ñu jox ko keneen, loolu la Yàlla subhaanahu wa taala di tudde tooñ.
Wala nga defub ñaawteef ñu jox ko keneen, loolu la Yàlla di tudde tooñ. Kon lii maandu te gi Yàlla farataal ci boppam mooy man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Ndax lan? Ndax wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid, Yàlla du tooñaakoon jaamam ñi. Anam bi nga xamante ni doomu aadama dana jëf tuyaaba ñu jox ko keneen, anam boobu mën naa nekk, waaye yonent bi wax nañu nu muy nekke. Mooy koo xam ni danga koo yoreel àq ci deram wala ci deretam te fayoo ko ba ngeen dem yowmal xiyaam. Foofu yonent bi nee na diinaar amul, dërëm amul, xasanaat ak sayyi'aat fa am. Moo tax ba mu laajee ndax xam ngeen kan mooy ku ñu fallas, ñu ne ko xanaa mooy ki doon jaay perte, mu ne déedéet, mooy ki indi yowmal xiyaam tuyaaba ju bare bare bare, ñu jalal ko tuyaaba yi, xasanaat yi nekk ay jal. Waaye nag da daan jëw kee, jëw na kee, saaga na kee, yàq na derub kee, tuur na dereti kee, def na kee lee, def na kee lee. Ñooñu nag ñëw taxaw di sàkku seen àq. Diw kat jëwoon na ma, diw tuuroon na sama deret, diw yàqoon na sama der ci ay rumeur yoo xam ni comprendre lu ma doon def. Ñuy jël sa xasanaat di ko jox ñooñee nga tooñ. Anam boobu ci la nit ki mën a amee ay xasanaatam yu jóge ci moom dem ci keneen. Waaye anam bii nga xamante ni moom mufabraka mustanaa, nit ki du ko mën a gëm lu may daa taxañ Alxuraan ak sunna ak logique, gas ko sul teg ci tànkam. Nañu ba yi ñuy wax